Salaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu. Mbokk yi, nuyu naa leen, ziar naa leen. Ñoo dellu si waat tey, indiwaat beneen recipe rek. Tey moom dañuy génn bëgg defar suñu benn jus bu naturel bu neex, macha Allah, suñu benn smoothie bu neex, bu delicious. Aha, dañuy soxla suñu orange. Orange maa ngi noonu. Dañuy soxla orange, ñu soxla pomme, soxla limon, dañuy soxla pamplemousse bi, pamplemousse la, carotte, banane, concombre ak benn daggu jinjar. Ñu soxla suñu limon tamit ak kaasu kii, kaasu meew. Meew nag moom boo ci am rek, meew boo ci am rek baax na. Waaw, nga am sa benn veeru kaasu meew. Nga am suñu tamit suñu ananas, ananas po bi man laa ci am. Waaw, boo amee tamit bu naturel bi tamit baax na, man po bi laa am. Gis nga, muy noonu ñu dagg bi mooy carotte bi, concombre, lim, orange, man kii bi pamplemousse baa ngi noonu, limon baa ngi noonu, dagg suñu banaan bi mooy ananas bi, banaan baa ngi noonu, meew baa ngi noonu. Waa dagg yépp daal di tracé. Léegi dañ koy def suñu mixeur, ñu mixé. Bu ko defee, incha Allah, ñu mixé ko ba mu kii. Waaw, bismillah, ñu commencé pomme bi. Ñu def, dañuy def suñu ingrédients yëpp, limon bi, kii kay safula, orange, pamplemousse bi, ñu def ci lépp daal, incha Allah, ñu dagg yëpp ñu def ci. Waaw, ñu am suñu kii, ñu am suñu jus bu naturel boo xam ne bu mucc ayib lay nekk, bu neex la, te moom dafa bari vitamine. Waaw, xam ngeen ne orange baax na ci yaram, concombre wax noppi, carotte moom ñëpp a xam vitamine yi nekk ci carotte, orange tamit baax na torop, macha Allah, ananas tamit baax na, jinjeer tamit baax na. Jinjeer moom da ngay def lu yem pour mu bañ a kii. Xam nga jinjeer moom dafa fort, tuuti rek ngay def pour goût bi génn rek, mais boo ko defee lu bari moom mën na jël goût yi ca des yëpp. Ko defee tuuti tuuti bu ne nga xam ne day feeñ. Waaw, def suñu kii yëpp, dañ koy dagg-dagg yu sew comme ça mixeur bi mën nga kii. Yi jinjeer bi, gis nga, tuuti laa ci def, tuuti rek laa ci def. Waaw, ça dépend ci yow ak ni nga ko bëggee rek, sa goût tamit, ni nga bëggee sa jus mu mel. Bu la neexee tam mën nga def mu bari. Waaw, gis nga li ma dagg noonu, bu nekk benn benn la, mais feesal na daanaka mixeur bi, te mixeur bi bu mag a mag la. Waaw, xam nga ne léegi boo ko defoon ñaar ñaar moom dangay am jus bu bari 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 bari. Léegi nañ xool daal, mixé ba pare, xool suñu jus nu muy toll. Waaw, en tout cas jus bi baax na ci yaram, baax na ci smoothie la daal. Léegi ñu def suñu ananas. Ananas nag moom boo amee bu comme bi ma la wax bu naturel bi kii, boo ko amul tamit mën nga jël bii nii, mën nga jël pot bi nga def ci, jël jus bu muy àndal, ndox bi moom tamit nga def ko ci. Waaw, ko defee lii doo ko mën a mixé nii sans nga def ci liquide. Léegi dañuy jël suñu jus ananas bu ànd ak pot bi, ñu def ko ci, incha Allah. Léegi tamit moom tamit da beneen goût lay dolli ci kii bi, dafa neex moom tamit ndox bi, macha Allah. Dañ sotti suñu meew, bismillah. Meew bi yow yaa xam, bu la neexee mën nga def ñaari kii, ñaari verre meew. Bu la neexee mën nga def ba ñett, ça dépend ci yow noo bëgg sa jus fare. Waaw, man moom dama bëgg mu far, waaw, moo tax ma def benn kaas boobu. Meew boo ci am rek, boo amee kanja, boo amee, boo ci am rek baax na, boo amee vitale baax na. Meew boo am, na nga am meew rek nga def ko ci. Waaw, bu la neexee meew naturel bi sax ngay am, boo amee boobu nga jël. Bu la neexee tamit dangay jël soow piir bu far Nga def ko ci daal lépp daal selon votre goût daal. Yow goût bi nga bëgg moom ngay jël rek def ko ci, nga def ko ci daal, def sa jus. Waaw, suñu jus bi mu ngi noonu, dañ koy mixé. Waaw, bu la neexee dañ koy mixé ba mu nooy népp, bu la neexee tamit dañ koy mixé mu yem, nga xam ne yow boo koy kii lekk après yow da nga sentir bu nekk ak goûtam ak yooyu noonu, nga xam ne di nga sentir bu nekk. Man na bugguma mu mokkoru mbax, dama koy def mu yem, nga xam ne après bu ma koy lekk dama koy def, damay sentir daal, damay sentir lépp incha Allah. Gis ngeen jus bi muy noonu, ñu ngi koy mixé. Am na solo lool, am na solo. Lii nii vitamine yu bare bare bari bari moo ci nekk, vitamine yu bari la. Waaw, am na solo lool. Léegi-léeg nga defar ko, teg ko sa frigo, di ci tibb, di ci tibbal xale yi. Bu demee ba far tamit, bu faree ba ëpp, bu la neexee ba tey mën nga yokk sa meew, mën nga yokk sa meew ko, mën nga yokk sa ananas, mën nga yokk tamit bu la neexee ndox ak suukar. Gis nga bu mu paree na, macha Allah, mu ngi noonu, suñu verre baa ngi noonu, pare na. Gis nga jus bi am na solo lool. Ma leen di ñaan ngeen aimé vidéo bi boo leen ko bëggee, ngeen partager vidéo yi, ngeen abonné tamit ci chaîne bi. Bu ko defee tout le temps saa yu ñu dugalee vidéo, incha Allah, di ngeen ba bokk ci ñi koy jëkk a jot. Xoolal ma li, suñu jus baa ngi nii nag, neex na, am na ay vitamines yu bare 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 bari, macha Allah. Te moom sakkan na tamit torop, sakkan na. Bu la neexee danga koy am fi nga ko sotti. Waaw, man ci sama benn kii carafe laa ko def noonu rek, ko defee ma dugal ko ci frigo bi, tibb ci tibbal gaay yépp incha Allah. Jërë ngeen.